Suñu mbokk yi ñuy seetaan, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di siyaare, di leen baal xàq te di leen balu àq. Noo ngi siyaare itam mbooleem sunu kilifa yi diine yi nga xam ne ñooy sàmm diine ji, di ci jiital nag Cheikh Sidi Mokhtar, xalifa Xaadimu Rasul, di ko doolee ñaanal fa nu gudd waxand ak wér gi yaram, di ñaan Yàlla na Yàlla sàmm ko, sàmm nu, sàmmaale mboolem njabootu Xaadimu Rasul yëpp, di siyaare kilifa diine yëpp. Di nuyu nag ak a siyaar mbokk yi nga xam ne noo baaxoo ànd ak nun ci site bi nga xam ne moo di alazhartouba.com, rawat na seen émission bi nga xam ne moo di jataayu mukallaf. Ñu leen di nuyu bu baax, di am mbégte itam ak kontaante ci ànd gi ngeen di ànd ak nun. Di leen xamal nag ne numéro téléphone yu ngeen gis muy daw ci suuf, moom ngeen di jokkoo ak nun. Képp koo xam ne am nga loo bëgg a dolli ci waxtaan wi, mbaa nga am loo ci bëgg a laaj, wala itam nga bëgg ñu invité la, moo xam ñu fekk si la wala nga fekk si nu, nu ànd ak yow waxtaan ci lépp loo xam ne jëm na ci société bi te moo di jëm ci doomu aadama yi ak fànn boo bëggee nag. Kon mën ngeen a jël numéro yi. Su ko defee nag, xam ngeen ne baaxoo nañu émission bu nekk ñu jël ca benn thème, muy lenn ci jikko yi nga xam ne nun doomu aadama suñuy jikko la. Moo xam muy jikko boo xam ne bokkul ci jikko yenn taamu ñu war caa waxtaan ngir fexe nu ko bàyyee, wala muy jikko joo xam ne war nañ koo roy, rawat na njaboot gi nga xam ne te moo di sunuy doom ak sunuy sët, ñu mën caa bàyyi xel, muy jikko ju rafet. Jamono yëpp yéen ak ñuy dégg ci thème yu bari, ànd nañu ko ak yéen. Tey nag noo ngi bëgg a dikk ak yéen ci lenn loo xam ne it lu mat a bàyyi xel la. Mu di lan? Mu di wàllu kilifa, njëriñal kilifa, njëriñal am kilifa lañuy fas yéene waxtaane. Ndax danoo gis ne li ëpp ci doomu aadama yi, bu nu ko waxee noo nga ca biir, lañ ca seetlu dëgg-dëgg mooy kilifa tumurankiwul, am kilifaay bëgg a tumuranke. Mu mel ni maa ngi fas yéene ànd nag ci waxtaan wi ak kii di Sëriñ Basiru Seck ma baaxoo àndal. Xam ngeen ne it ñaanoon nañ leen ne incha allahu dinañu dellu invité waat Sëriñ Maam Daam Touré Jannatul Mahwa, moom itam mu ñëwaat ci biir waxtaan wi ànd ci ak nun, ndax dafa am thème yoo xam ne daf ciy baax moom it, ndax dañuy wax ne mag du Yàlla waaye dafa yàgg ak Yàlla, te gannaaw dootul gone te dox na, mooy waral léeg-léeg itam am thème yoo xam ne day diis ci nun ba dañ koy woon ànd ak moom waxtaan wi. Kon ñooñu laa seqal waxtaan wi tey. Mu mel ni ñuy waxtaane nag njëriñal am kilifa, te ñu gis ne day bëgg a tumuranke nag lool. Kilifa nag tumurankewul, waaye nag ñii nangu kilifa ñooy bëgg a tumuranke. Te kilifa amul wuutaat, te soo xasee nekk nit ku amul kilifa, daanaka mooy ndaw lu amul ñaan, amul gàllaaj, lu nekk ci moom day neex a wëlbati. Te soo amul kilifa dangay neex a yàpp, ku jóg yàpp la, te it ku la yàpp ku ne su ngeen bëree mu daan la, ndax danga amul wéeruwaay. Ndaw lu amul kilifa nekk na koo xam ne daanaka ku am kilifa du ko nawloo, ku ko war a yàpp dana ko yàpp, ku ko war a xeeb dana ko xeeb, lu mu war a am it dana ko ñàkk, te lu Yàlla dogal mu am ko it mën na ko rëcc, ndax lu dogal, ndax la tax mooy dafa amul kilifa. Kilifa mooy mën a tax ñu teg la foo xam ne bu dee xam-xam la àggoo fa, bu dee juddu la àggoo fa, bu dee man-man la àggoo fa, waaye dangaa am kilifa. Am kilifa ga nga am kilifa moo lay yiir ci lu bari, moo lay musal ci lu bari. Gis nga, danaay def léeg-léeg Waxtaan yu mel ni ma jël leen mu di takk boo xam ne dama koy dugal ci biir waxtaan wi ngir ñu mën caa déggee njariñal waxtaan wa. Xam nga kéwél mas naa romb bëy, ñu yeew ko, kéwél curpi dikk romb bëy na ko: "Waaw, yow looy def fii?" Mu ne ko: "Dañ maa yeew." Mu ne ko: "Ku la fi yeew?" Mu ne ko: "Sama kilifa." Mu ne ko: "Yaa ñàkk fayda, man de lii kenn ñemelu ma ko. Fu ma neex dem, fu ma neex yendu, fu ma neex fanaan, lu ma neex laay def. Yow ëpp ma la, sutu ma la. Su ëpp amee sax yaa ma ëpp, bu sut amee yaa ma sut. Sag ñàkk faydaa tax ñu mën a la lii." Daal di koy romb dem. Ba mu demee dugg ci àll ba curpi ñetti yoon, ndekete bàyyi Paate Njaay benn dànn la. Dànn bu ngeen ko déggee mooy jamkat fetal boo xam ne du moy pusab guddi sax, bàyyi Paate daf koy jam. Ndeke seen na fetal kéwél gi, daal di koy diir, soqi bal bi, damm nag benn tànku kéwél bi. Kéwél bi cuxtu luxit ak ñetti ñetti tànk yi, di cuxtu luxit nag, di daw di daanu, di daw di daanu, di daw di daanu ba rombaat bay fa mu nekk. Gi yoon nag waxul bay a ko wax. Bay ne ko: "Waaw, yow nawle, yow mi fi jaar ci suba di may yedd, lan moo la yóbbee lii?" Mu ne ko: "Ñàkk kilifa. Ndax ki ma def lii romb na la fi, ci dëkk bi la jóge, nit la, góor gi Paate Njaaya. Waaye am kilifa gi nga am kilifa moo tax mu romb la ñëw ci man ma amul kilifa, lor ma." Mu ne ko: "Mu ngoog, wax nga dëgg, am kilifa tax man su ma laaloon sama kilifa dal ci kawam, ñemewu ko sax." Kon gis nga noonu ma leen ko joxe takk bi ci diggante bëy ak kéwél, noonu nag la amee nu ko ëpp solo ci diggante doomu aadama. Gone day am kilifa. Sëy yu bari dinay am, li ko waral mooy gone ba muy dugg cib sëy dafa romb kilifa ga, wala kilifa ga aaye ko mu bañ. Te bu xasee ne déedéet day gën a bon waaye du gën a baax. Waxi kilifa ngoog. Ñu bari ngi génn dem bitim réew, dañ leen mujj jëli mbaa ñu lijjantal leen paas ñu ñëw. Lu ko tax mooy dañoo demewut ci ndigalal kilifa. Amaana lee dem nañ tàggoo ñu bañ, ñu fexe ba dem, wala ba ñu tàggoo na seeni kilifa ànduñ ca. Ka toogoon ca kër ga te toogee ci kilifa dafay mujj weccet, waaye kee indi moo koy delloo. Kilifaa ngi noonu. Wolof dellu ko léeb ne xeebuk tooñ am kilifaa ko gën. Gis nga boo amulee kilifa, lu sa tooñ tuuti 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 bul ko xeeb. Lu néew mën nañ la caa tëj, mën nañ la caa rey ensan la min ha. Ndax lu tax mooy da nga amul kilifa. Nga dégg sunu waykat bi sëñ Mbay Jaxate ne am kilifaay li am solo, soo ko amee am nga solo, soo ko amul amoo solo, ku wéeruwul yomb ba max. Nekkate kon kilifa wéeruwaay la. Yàlla nag na Yàlla tajaleel kilifa gu mat kilifa, waaye doom ak way juróom moom jërul muy tàmm kilifa, muy taamu kilifa gu mat kilifa. Ay way juróom mat nañ ko kilifa, ndax Yàllaa ko tànnal kilifa, te Yàlla xam na lu mat ak lu matul. Kon doom ak i way juróom moom ne xam ne ay way juróom moom mat nañ ko kilifa, jërul mooy tànn kilifa baay bu mat baay wala ndey ju mat ndey. Loolu kenn du ko tànn, doom du ko tànn. Kooku Yàllaa ko tànnal boppam. Soo nekkee sa mag def ko kilifa, mu mat la kilifa, looy dugg yëgal ko ko. Su ëllëgee looy dugg bu ca wàññante amee, moom ci boppam mi nga xam ne moom nga tàggoon mu bàyyi la, wàññante wa ci moom lay sóobu. Ndax ku wax ñu ne moo nem de tàggoon na magam, ñu ne kon kay mag ja la. Mu ngoog, da ngaa am kuddu, te ku am kuddu lakk, kuddu gi mooy sa kilifa. Kon gis nga jigéen ji nekk ci biir këram di sëy, na def jëkkëram muy kilifaam, ndax Yàllaa ko def muy kilifa, boole kook moom. Keneen kum ci mën a boole def ko kilifa muy kilifa, waaye jëkkër ji dëgg-dëgg mooy kilifaam. Kon gis nga ndekete daal kilifa am na solo, am solo goo xam ne soo ko amul amoo solo, te soo ko amee am nga solo. Ku wéeruwul nag yomb bu max. Sëñ Basiru.
Waaw, jërëjëf sëriñ Ibrahima. Kon ñu xam naa ni ñuy def rek mooy dinañ njëkk nuyu ñu jàkkaarloo, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, te di ñu seetaan. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm, di ñaan ñu ñaan ñu di ñu ñaanal jàmm fu ñu toll rek. Daay dugg ci waxtaan wi ci comme ni nga ko waxee, mu di lu jëm ci wàllu kilifa, muy lu am solo. Nga wax ci it wax yu am solo yoo xam ne ni ma koy faral di waxee toujours, ku ko dégloo sam xel da nga ci jariñu.
Waaw, waaye mu mel ni kon Ibrahima, kilifa googu dañuy wax ne tey ma yilif la, tey nga yilif moom moo ko gën a wér. Waaye nag tey nga yilif ma day dañ koy jàngal gone ca ba muy doon ndaw, ba bu amee doole mën a dénkaane boppam. Ndaxte kenn ku nekk xam ne ndaw ne ko tey ma yilif la, boo ko waxee mën naa nekk yow mi kilifaam, ndax loo ci bëgg mën nga ko ca am, ndax day xale. Boo ko saxalee ca loola nag, bu demee bay doon mag, dina fekk mu xam ne kilifa mooy li am solo. Bu ko defee boobaa bu la gisatul mën a fa boppam dénk ko keneen. Kon Ibrahima, ni olof di waxee ne ka ko macc moo xam la mu saf. Kon lan la ñuy wax mooy xanaa kilifa yi, bu ñu kilifa mën na maa wax ne mën naa koo tàmbale ci suma bopp man ci wax ji may bëgg a wax, ndax dafa am wax yooyu boo ci bëggee dugg da nga koy moomale sa bopp. Mu mel ni tàmbali naa ko sama bopp. Kilifa gu nekkoon ci këram war naa fexe ba ay goneem mu xamal leen lu di kilifa ak lan mooy cëru gone ci kilifaam, ba mu xam ko, ba bu màggee bu ko gisatul it mën a wéeraat boppam feneen bu koy amal njariñ. Ndaxte su kilifa ku xam njariñ li ci nekk ak li muy jariñ ndaw, mu mel ni la mu na mu neexee ak ni mu baaxee ak ni mu amee solo, ku ko xam ku ne doo bañ ku la yilif. Waaye buñ la ko kenn xamalul nag ci sa ndaw ba nga doon magit, doo nangu kenn ku la yilif. Te ku amul ku la yilif, niñ ko olof yi waxee, seytaane di sa kilifa, te ku seytaane di sa kilifa musiba dal na la. Kon yal nañu Yàlla dimbale ba kilifa yi mën a xiir ndaw ñi ci ñu teel a xam luy kilifa. Comme ni nga ko waxee léegi ci diggante kéwél gi ak bëy wi, lu wér. Ndax Ibrahima ka ŋàbbu fetteem jëm ci àll ba di wuti kéwél, tase naa xar, tase naa nag, nag ëpp yàpp, amaana am na foofu sax tase naa gëléem, te lenn lu ci nekkat ba bay daane lay mën na koo daane. Waaye ñi mu la daane lii da ko romb bu jëm ca mbooy ga, bu demee limboy sagar dugg ci ñax mi di yoot lu ne mu dugg ci, ngir mën a faxe ba tase kéwél maamul kilifa bu mën koo dóor bal gàddu ko indi. Waaye bu fekkonte ne ñàkk kilifa bu dutoon ñàkk kilifa ga ak li kilifa am solo, kon du fi romb nag, romb fi xar, romb yeneen jëm ci àll ba. Ginnaaw loola Ibrahima dafa am mag moo xam ne dafay nekk fab ay goneem uuf leen, teel leen a xamal lan mooy cëru nit, lan la war a am ci boppam, lan la war a xam ci boppam, lan la war a fan la war a tegub tànkam. Mu yar ci ay goneem ba Yàlla def mu dema dema dem ba naagu ci boppam ne daay séentu ne day war a wuy ji nag suñu borom, ndax mag am na fa bu fa àggee ci wopp mën naa li ñuy wax laamu ci dundam. Bi mu wooyee gone yi di leen dénk, kasa mag ne ko sunu papa ñun day dañ jaaxle. Ka mu ne ko ndax ñun yaa doon sunu kilifa, lu ñu mës a dugg yaa ñu ciy dugal, lu ñu génn yaa ñu ciy génne. Te yow mii di sa dénkaan bi da ngaa mel ni ko nar a wane ginnaaw. Waaw, boo ñu wanee ginnaaw moo fu ñu jëm. Mu ne ko dinaa leen digal tuuti loo xam ne lu am solo la, bàyyee leen ko ngeen mën koo jariñoo. Li ma leen di digal nag, lu ngeen ci xamul na ngeen ko laaj maanaam seen baay diw mi ma doon àndal. Ne leen bu ngeen bëggee ca la ngeen nekkoon ngeen continuer ca, li ma leen di digal muy ñett kàddu yi mooy na ngeen fexe ba bu leen lekk lu naqari, bu leen tëdd fu wow, bu leen tëdd fanaan ci kër gu ngeen moomul. Te ñoom ñi seen baay bëreegu leen sax ñu yor seen soxna wala ñu yor seen njël bay war mën a am ñam bu doy sax wala ñam bu neex. Bañ demee ba nga xamee seen papa dem na boo nee ginnaaw, ñu toog ba ñaanal ko ba def lépp noppi, ñu toog waxtaane kàddu ga leen seen baay dénkoon mu jaaxal leen. Mooy nee na woon kat bu ñu jaaxalee nañ dem ci diw, baay diw, laaj ko ko. Bañ demee ci baay diw moom nga xam ne moo daa ànd ak seen baay mës ta tàggoo guddee bëccëg, ba demee wax ko ñett kàddu ya ci gàttal. Lam leen dénk mooy bu leen lekk te xiifu leen, bu leen tëdd te gëmmentuwu leen. Gëmmentu nag la xam moom na ngay liggéey ba sonn, xiif ñëw lu ñu la taajal boo ko ñamee dina neex ci yow.
Ku liggéey ba sonn itam lal bu mu tëdd dina nooy ci moom, fu mu tëdd nelaw. Waaye bu leen fanaan ci kër gu ci dëkk bu ngeen moomut, ci kër gu ngeen moomut. Moo di daf ne leen bu leen dem fenn ci benn dëkk boo xam ne wutu leen kilifa gu mel ni seen baay. Ndaw li dëkk bu mu nekk te am fa kilifa gu mel ni baayam, bu fanaanee ca kër kilifa googee mel ni kër baayam la fanaan, te ku fanaan sa kër baay sa kër nga fanaan. Lii de bu ngeen ci saxee lu ngeen di yóotu ëllëg da ngeen ko jot. Kon Ibrahima.
Jërëjëf Sëriñ Bassirou Seck, wax ji am na solo ci foofu ngay daanele. Xam naa kilifa daal nekk na loo xam ne ndax booy gone sax buy wuti soxna su demee te kilifa yebal ko ba noppi dañ ko naan demal nga waxtaan ak say kilifa. Su waree yeggali ndaw sa war koo jëli dañ ko naan demal nga yebal say kilifa. Mu mel ni kon foofu baatu kilifa googu gën na ñoo xam ne ndaw warta mën a génn ay kilifaam ndegam bëgg na avancement ci boppam. Kilifa am na solo. Waaye nag gannaaw àgg nañ ci fi nga xam ne fi lañ waroon a dugali nag waa Rësi ngir ñëw ak ñun ci sunu àndandoo ji nga xam ne moo di Kool Touba. Kon maam Dame Touré bala may ñëw ci yow dañuy dem Rësi ànd ak sunu àndandoo ji nga xam ne moo di Kool Touba.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom. Allo.
Crédit bi da jeex na.
Mouhamed Lamine, sama papa dafa ma woo léegi crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woon léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex te rax ci dolli. Boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ju góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko.
Waaw.
Ah maam.
Waaw.
Dikkat naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la
service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fu mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah Kool Touba mi baax na fi kat. Mu nga kon maam Daam, dégg nga sëñ Bassirou Seck fi mu daanale ci wàllu kilifa.
Jërëjëf Ibrahima Ndiaye, jërëjëf Sëriñ Bassirou Seck ci thème bi nga xam ne bii moom ngeen indi tey muy am kilifa. Ñàkk kilifa lu waay ñàkk, gone goo gis lum ñàkk rek ñàkk kilifa ko xañ, ndax am kilifa daa am solo. Ndax li tax am kilifa am solo moo di bu fekkente ne am nga kilifa yu mat kilifa, lépp looy dugg tàggu leen, danga ca génnee jàmm te doo ci am yenn tolof tolof. Waaye bari na lu waay di dugg di ca génne ay tolof tolof, dara waralu ko lu may ñàkk kilifa. Te nit ki bu amul kilifa, xamal ne toujours addunaam ci ay jafe-jafe lay dëkk. Rawatina nag kilifa gi nga xam ne kii mooy ndey ak baay, ñaar ñooñu kilifa lañ yoo xam ne yi mooy première kilifa yi. Su fekkee ne dem nga ba gisatoo leen nag, najaaya nga fa, ñeneen a nga fa, xarita nga fa yoo xam ne yi, sa rakki baaya nga fa yoo xam ne yi, sa xariti baaya nga fa yoo xam ne yi, su fekkente ne cër ba nga joxoon say waajur jox nga leen ko, lépp loo xam ne lii say waajur daana lañ ko digal ci lu rafet wala ñu mën a noon la ko, luñ ci mën danañ ko jéem, te dara waralu ko lu may am kilifa. Ndax baal banaa bul def defatuma, noppil noppi naa, am kilifaa ko waral. Waaye léeg-léeg sax nga gis ñaari xalel Yoo xam ne yi dañuy jàppante wala sax ay mag, ndax am na foofu boo fa tolloo ba tey kilifa wàccu la. Waaw, ndax fa at ya nit di toll ba amul kilifa dana jafe lool, dana jafe lool. Foo toll rek war nga am kilifa, ndax nit ku nekk fu mu toll rek am na ku ko mag, am na ku ko ëppum xel, am na ci koo xam ne kii balay def laaji ko xalaat, te loolu kilifaa ko waral. Kon ki nga xam ne kii ndaw la, bu fekkente ni amul kilifa, da nga koy fekk ci juunu yoo xam ne yi ay nit fekk ko fa, ku ko fa fekk waroon koo atte wala waroon koo défendre, naan ah kooku de amut kilifa, kooku de jëraluma sonn, amut kilifa, ndax respecté wut ay waajuram, respecté wut kenn. Lu ñu ko mën a def ci loo xam ne lii da koy gaañ wala mu yàqal ko, danañ ko def, te loolu ñàkk kilifaa ko waral. Ndax da ngay gis léeg-léeg nga dégg ñu naan bitim réew day, comme ni nga ko waxee sànq, bitim réew day, waaw diw de gaañu na ca ñëwul. Xam nga li ko waral? Ñàkk kilifa. Ñàkk kilifa gi mooy lan? Ay daayira nga fa yoo xam ne ña am kilifa yépp ak bëgg lu baax ña nga tënku ca daayira ba, tënku ca tënku goo xam ne gii bis boo xamante ne alhamdulilahi rabbil alamina safaan ba am na ak nu mu mën a demee rek, danañ la taxawu taxawu goo xam ne gile am kilifa koy waral. Waaye ña nga xam ne ñi ñoo fa nekk, nga xam ne faale wuñ kenn, duñu dem ci kenn, di def lu leen neex. Saa boo xamante ne am nañu ay problème foofa rek, su ko defee kenn du leen, dañ leen di seetaan, kenn du fa dem. Su ko defee ñu ne diw de am nay problème, su ko defee ku ko xam ne ah kooku de jëralu ma dem. Ñu naan nag kilifa ya nekk ci réew ma ñoo deful nii, ñoo deful naa, te fekk na kooka ak jubadiyam moo ko yóbbee. Ndax am na jubadi yoo xam ne yi boo ca duggee kilifa du la ca fekk, wala kilifa du la ca fekk ñàkk pexe lay doon, waaye lam bëgg du ko am. Kon am kilifa dafa nekk loo xam ne lii muy gone, muy mag, muy jigéen, muy gone, muy ndaw, kenn ku nekk war na koo am. Ndax am kilifa am na foo xam ne fii fa la gën a neexe, ndax da ngay dem ba yàgg nga gis xuloo boo xam ne bii kéemaan la, wala xeex boo xam ne bii kéemaan la, ñu dem ba ci yoon. Suñ demee ba ci yoon, saa bu kilifa yi teewee rek dana wàññi lu baree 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 bare bare ca kooka, ndax ki ña am kilifa gam bu waxee ñu ne ah bu dee doomi diwa day wax dëgg Yàlla neexul ba neexul, kooku de xamewuma ko woon noonu, xamewuma ko woon noonu jooju mooy dem ba ci yoon. Su demee ba ci yoon, saa bu waxee rek ñu xam ne kii ku am kilifa la. Kii amut kilifa moom waxuma la dara, waaye comportement ba muy am ak col ga muy am rek la ñuy xam ne kii amut kilifa. Su ko defee lépp lu diis dañ ko koy daal di yen. Kon Ibrahima, maa ngi lay xamal ne am kilifa am na solo lool ci doomu aadama Njaay.
Jërëjëf sëriñ Maam Dame Touré, ci foofu nga daanelee, nga xam ne wane nga ne daal daanaka kilifa soo ko amulee lu ne mën na laa dal, te la dal dañ la ko yéene, ndax ñàkk nga ñàkk kilifa. Waxoon naa ci njëlbéenu waxtaan we ne kilifa ñàkkut, nangu kilifa néew, waaye kilifa ñàkkut. Ndax koo gis ko ne am na ndey ak baay mbaa mu am xeetu ndey ak baay, waaye kenn mënut a ñàkk ndey, ñàkk baay, ñàkk xeetu ndey, ñàkk xeetu baay. Kon kilifa moom ñi ngi fi, ñi nangu kilifa nag ñoo fi nekkatul. Ndax li ëpp ci loolu, rakk nangootu la topp mag, def ko kilifa ba lu mu ko wax mu doy ko, lu muy def tàggu ko, lu muy dugg yëgal ko ko, lu mu ko génne mu génne ci. Ndax kilifa dëgg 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 dëgg, maa ngi jël exemple seen soxna soo xam ne rahmatulahi taala anha gaañu na, soxna Maram Gay la tuddoon. Almet su ko masaa jënd ci bitig ba, su dikkee da koy jox borom këram na ko léemul ma ko. Kon kooku du dem fenn tàgguwul. Kay jënd almet ca bitig ba dikk jox ko borom këram na ko day almet ko bees, léemul ma ci bala ma koo daloo. Xam nga kooku nangu na kilifaam. Kooku du xotti mbubb ñaw la ko sol ko te léemul wu ko. Kooku du dem fenn ci benn dëkk te tàgguwul. Loolu nag mooy kilifa, nangam jëru koo wax ak soriwuma ak loolu moom ñi koy xam, loolu daa wees, kenn tàggatoowul nii, kenn defatul nii. Koo dégg lu ñu wax mu ne loola dafa wees, moom bu ci toll woon du ko def. Ñàkk kilifa la tàmbalee. Am kilifa nag te nanguwoo kilifa moom la ñuy woolee ñàkk kilifa, waaye fekk na kilifa gaa nga fa, da nga ko deful kilifa. Bu jëkkoon genn doom sañ te jënd benn matériel te dafa tàggu baayam.
Su waxaale woon tey ba juboo ba fay des day tàggu baayam, su ko baayam nee déet, njëgg a yàqu. Su dee kër la kasaalika. Waaye léegi am daraja am kilifa jafe, am daraja am kilifa moo jafe. Soo xasee am daraja am xaalis, nga xam ne léegi jaykat yi ñi ngi lay jay, sa moromi baay yi sax dañu ñëw di la jay, parce que nit ki soo bëggee ci li mu yor doo mën a muñ ak doom, doo ko wax dëgg, ndax la mu yor ci nga bëgg. Su ko defee da nga daal di xoole sa moromam baay mii lii mu lay waxal ci wax ju neex di la ko ñaanal, te fekk na sa baay xam ne defoo ko kilifa, nga yaakaar ne ñaan nga day dal, du baax, amul benn solo. Ndax ki lay ñaanal day sa moromam baay te toppul li nga xam ne mooy yoon, ndax li du yoon mooy ne la sa baay gërëm mu sa baay ak ñaanam jiitu ci yow, ku lay ñaan soxlaa ñaanal. Waaye soo xasee am alal ñëppay daw ñëw, sa noon yi baay yi dañuy ñëw ànd ak yow, sa noon yi yaay yi dañuy ñëw di la jey, sa noon yi mag yi, sa noon nijaay yi, kenn ñëppay daw ñëw. Soo amul xam-xàmmee nag da ngay daal di réer. Loolu mooy ñàkk nag def kilifa sa kilifa. Waaye su fekkee ne am nga kilifa te mooy sa baay, looy dugg yëgal ko ko, lu mu la ne baal nga ba. Sooy wut soxna diisoo ko ak moom, comme na la dugg ci nga dugg ci, comme na la bàyyi ko nga bàyyi ko. Sooy wut kër yëgal ko ko, lu mu la ne defal nga def, lu mu ne bàyyil nga bàyyi. La nga war a yëkk teg ko ci loxoom nga teg ko ci loxoom, bu dee lu mu la war a jëndal moo koy dem jënd waxaale ko, bu dee soxna la moo koy dox moo koy def lépp ba indi ko ca kër ga. Kooka kilifa la goo xam ne soxna si waxtu wu demee ba nga xam ne jikkoy gone jàpp na ko ca sëy ba ba mu bëgg a dañ, dañuy xalaat kilifa ga ko fa indi woon. Du ko xalaat, du ko ñeme. Sëy yu baree ngi yolom, takkin wa moo yolom. Takk ba yolomee tekkin wa day yomb. Ab takk day dëgër, ab takk day dëgër. Nit day am kilifa. Wax naa ko, dama koy baamtuwaat, dañu ne xeebuk tooñ am kilifaa ko gën. Ak tooñ lu mu néew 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 te amoo kilifa, mën nga caa sànku àdduna ak àllaaxira. Mamadou Bachir.
Waaw, jërëjëf sëñ Ibrahima, ni nga waxee noonu rek la. Mu mel ni boo ko dee seet sax ni nga ko waxee ci sëy, sëy yu bare ngi yolom te takkin waa yolom, muy dëgg gu wér. Li ma ci gis mooy boo ko dee seet sax dañuy wax ne ab sëy doone sëy bu ko kilifa takkee du tas, doo ko wax. Waaye nag di nga ne ab sëy de waxtu bu ko kilifa takkee bu tasee du yàqu bokk. Waaye saa yu sëy tasee yàqu diggante, xamal ne sëy ba ay kilifa dañ ko fasul woon. Waaye su koy kilifa tasee fasee su tàggoo amee it du tee bokk ga continuer di rafet. Loolu mooy li nga xam ne moom laa ciy teg. Kon niñ ciy def mooy ginnaaw waxtu wi jot na, ñu ngi jéem a tàggatoo ak sun mbokki yi nga xam ne ñu ngi seetaan ci alazhar touba.com. Kon Ibrahima, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Ibrahima Ndiaye, jërëjëf Serigne Bassirou Seck. Noo ngi leen di gërëm te di leen jaajëfal yéen suñ mbokki téléspectateurs yi ak téléspectateurs yi ñuy seetaan ci alazhar touba.com. Nu di leen di rek jox dig daje ba beneen yoon. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf sëriñ Bassirou Seck, jërëjëf itam sëriñ Mame Dame Touré. Ni ngeen ko waxee ak fi ngeen tëjee waxtaan wi, foofu rek la waxtaan wi tëjoo. Lépp lu kilifa jiitu daal ndama cay jëkk, ndama cay mujj. Waaye lépp lu kilifa des gannaaw, ku ca dugg itam doo ca am ndam tey, doo ca am ndam ëllëg. Kon yàlla nañu Yàlla defal lépp lu ñuy dugg ñu dugg ci ak ay suñuy kilifa. Su ko defee nag ñu ngi jox nag téléspectateurs yi daje incha allah ci beneen émission. Xamal le rek ni leen doon defal waxtaan wi mooy sëriñ Bassirou Seck ak sëriñ Mame Dame Touré bu Jantul Mahwa, ki leen ko doon présenté di Ibrahima Ndiaye. Ci équipe technique bi ñu ngi ànd ak caméraman Thierno Faye. Ci réalisation émission bi nga xam ne moo di émission jataayu Mukallaf, ki ko réalisé moo di sëriñ Souhaïbou Oumar Rësi nag ñu ànd ci ak sëriñ Lamine Touré di leen jox dig daje incha allahu beneen yoon.